Si. Mais à chaque instant que j'étais là, damay dégg nit ñi di tàccu rek: "Ah, Boy Diender, Tafa Gueye moom nii." Ma ne: "Mais attends, Yoff ak champion yi fi nekkoon, Malick Niang, Talla Diagne, Ndebane, Baye Jaraaf, Santa Ñing, te mënatuñu tàjju seen bopp. Non, Yoff day am mbër." En ce temps, j'étais élève, je ne faisais même pas allusion à ma propre personne, mais maa ngi doon xalaat ñeneen. Mais Yàlla def ba bi ma demee au niveau de Mbour, fa laa defee suma apprentissage bëreeg yooyu yëpp. Un moment ma ne non, man bi may ne xale damay wax ne Yoff dafa waroon am mbër. Kon naa dellu dëgg li ji la ma doon xalaat bi ma nekkee xale. Loolu taxoon ma ñëw samp écurie Yoff, xam ma taxawal ko ba tey ji suma ay rakk Malick ñaa nekk si ay mojja. Ma tollu moment boo xam ne mënoon naa dem, mais dama leen ne du ma dem, parce que lu tax seeni tànk dëgërawul. Te làmb yombul, dafa ànd ak coow. Si tu n'as pas un mental fort, doo gérer coowal làmb. Kon damay toog fii jàppale leen ba seeni tànk dëgër, bu may dem may door a dem. Et ça a été une fierté aujourd'hui may toog di dégg Caatu Yoof, di dégg Malick Niang, di dégg Modja, di dégg keneen ak keneen, ñoom capitaine Dina, ñoom Demba Thiaw, parce que ñoo ñëpp sama loxo bii laa leen téye woon di leen tete. Est-ce que donc loolu moo ma dugaloon ci làmb. Mais bu ma toogee ba tey jii ñooñu di sooxee tamit, dama am xol bu metti. Kon Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, xam nga, Mansour, xam nga, tous les promoteurs yi nga xam ne ñu ngi fi, ce cri, c'est un cri de cœur. Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla jàppale leen sumay rak, non seulement sama rakk yi nekk Yoff, mais ku ci mel ni Gamou Gueye, ku ci mel ni sa gosse la ak yeneen gosses yi nga xam ne ils ont pétri de talent te amuñu dara lu làmb moom lañ bëgg. Ngir Yàlla gëstu leen xale yooyu, jox leen chance ndax làmb ji mën a yaatu.
Am na solo li mu fa am na solo.
Rafet na de waa ji, macha Allah.
Gars yi dañu war a bëre, dañu war a bëre.
Non, sant moom kàddu ñëpp dañ koy déglu. Loolu mooy kàddu.
Dëgg la.
Waaw, heure bu waxee ñëpp dañuy naw. Da ngay gis bu waxee sax ba ñu installé, da ngay gis bu ñu fa mooy seetaan kër père wala ñoom ñëpp dañuy taxaw di déglu santan. Wax ji day yaru, am baat, am lépp daal. Xam nga loolu mooy nit quoi. Loolu la ñuy nawee nit. Mais ñëw am de, mais ñëw rek def Dëgg am wala ñëw xuuxal nit.
Wax ji day am solo quoi.
Loolu amul fii, nit lu mënul fii xuuxal nit. Am de, loolu lañu bëgg nit ñi xam ko. Am de, waaw, non, dëgg la, mi ngi waaw, mais kenn mënu fi nappe. Ku ñu woo géej 3 heures du matin fa la ñuy naafile jee. Waaw, dëgg la. Kon lépp booyam nañ ko teg ci teggin, yar ak teggin. Ñëpp am baat, ndax santan waxam ñëpp ko rafetlu. Amoon jaman sama xarit la. Am na siis ñoom Jibi Njaay chaque jour barke al ba may bëri kenn dafa ñëw ne ma parce que léegi li Modou Dia kenn daf champ fii kaasa naa ko ba tay Modou Dia, ndax cër la ma jox.
Non, gars yi si kaw
Non, ndax cër la ma jox. Franc cër bi ma jox loolu la ma jox, barke alxuraan kër di mbër moo xamante ne bu la ngelawam bu la rombee.
Kan?
Modou Dia.
Kan kii?
Dama ne tey Modou Dia laa.
Ngelaw kan laa wax?
Dama ne Reug Reug yow Franc laa wax.
Ngelaw Santa wala ngelaw Franc?
Non, Franc laa dama ne non, 100 ans tey mag 100 ans tey boo dee xool génération 100 ans day équipé 100 ans dafa toll ci defar ay mbër.
Voilà. Mohamed Pouy nee na fi mu toll nii Vatican moom lu Santa wax bu tisoolee mu ne yar abu gala, ndax xam na Santa bu baax.
Non, dëgg, loolu yëpp tey, loolu tey làmb.
Mohamed Pouy de moo koy Pouy, Pouy moo koy Waxal Pouy.
Waaw, dëgg tey yëpp tey dëgg tey làmb, waaw, tey loolu tey tanta bëri Loolu sant Yàlla. Non, Pouy dëgg di koy ñaan àddina noonu kese la. Waaw, àddina noonu kese. Tey làmb lépp mi ngi noonu. Tey nit ki kenn du ni man da ngay bàyyi ba ñu yawa. Waaw, ni tey gis nga Mamadou Dia mii tey 100 ans dafa ñu ko Non, dëgg rek dëgg ak ñeneen ba ñu yawa, mais ay ne maa def lii, maa dem Belgique, maa jar Australie, maa jël Burkina, yooyu wax da ngay bàyyi ba ñu yow la.
Pareegul ci yow de.
Ñoo xam ne yow loolu mooy lam dafa am foo xeex boo xam boo fa xeexee ba pare dañ lay ñoddi nga ñëw. Am de Lamine, làmb dafa doon loo xamante ni kenn xamul làmb. Lamine, kenn xamul làmb, entraînement métti na. Guy gi tolloon na fi benn temps boo xamante ni allahu akbar, non Lamine barke.
Lu mu jàpp mu jóg.
Lu mu jàpp mu jóg.
Di nga ko daan wax bu ki jàppal ba mu dëgër seen
xam nga yooyu de foo dal na fi ay mbër yu mag a mag, dañu dem defarwaat, indiwaat état, ñëw taxaw.
Kon na dem entraîné.
te du ma Waaw, du ma dëgg, mi ngi noonu te xale xale la barke ru segam man mii nag nekk mag ci boppam di entraîné, segam maay am sama di yëkkati loolu tey di asama ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci làmb di bëre.
Loolu nga koy conseillé mu dem
Man ba ma gëjee bëre ëpp na 10 ans. Am de làmb ni da nga koy wax dëgg, lu may nit wax dine woo ma jaamu ji Yàlla wala noonu yaa ngi may tooñ. Âge sama âge yu làmb dépassé naa ko.
Waaw grand, yow moom nit.
Waaw, dëgg, sama âge yu làmb dépassé naa ko.
Yàlla jàpp.
Waaw, yeneen ñi nga xam ne, waaw, yeneen âge yi nga fi nekk ñu ngi fi daan di bëri. Man chaque jour loolu laay wax, ndax man ba may toll ci Lamine ci làmb, ba may toll ci làmb, barke alxuraanu kër Lamine, mën naa teg sama bët nit da ngay jeex fu dooma di barke Rasulaay. Nga laaj ma ñoom ma ñooñu samay rakk.
Waaw, mais Fadam dalaa daan keroog.
Kan ci?
Fadam.
Waaw.
Non, Lamine, gis nga ay
Gis naa gars yi ni Fadam dalaa daan.
Waaw,
Vidéo baa ngi ci wax, xam naa ay ñoom Fadam, ay ñoom Modou Mbaye, comme ay ñoom Modou Mbaye, xam nga comme coow dafa amoon yooyu noonu. Maa ngi sol cap yooyu mu xëcc ko Fadam ma koy mu dem manuel ma takk sama. Waaw, manuel maanaam dafa ma manuel ma.
Nga daan.
Mais grand, ay yow Fadam war nañu manuel.
Non, dëgg.
Yow ndaanaan bi nga nekk Lamine.
Non, Fadam da doon jaay noonu, ma ne ko xam na ñëpp a nga taxaw Am na ñu taxaw ñu bare Fadam.
Lamine kii fënax na.
Kii lu mu la yebee?
Barki Yàlla bi kii fënax na. Manuel la ko dóor mu
Déggoo ne xam nga nit Nit booy wax nit ku yor ay rakam tey boo ñëw yow fa Parcelle mënoo faa daan kenn.
Kan?
Yow Parcelle.
Moom man Parcelle samay
Dama ne Parcelle mënoo faa daan kenn.
Kii du bëre waa Parcelle.
Noonu la demee, Parcelle samay lonko fa nekk.
Daan fa mën a daan foofu kenn ba fa mën a bëri. Parcelle chaque jour ñuy contact di entraînement.
Grand man nee na bul tax ma wax lu ma war a wax, man ragal ma fu ma jëm de.
Kan nga fa mën a daan?
Loolu la ñuy rafetal nii rek.
Kan nga fa mën a amul amul Foofu amul yow foofu da nga faa mën a affronter kenn.
bul tax ma affronté leen.
Kan nga fa mën a rafetal?
Ah gars, ñaata booy nga am? Waa léegi Lamine moom am na ay booy mu wóor. Am na ay booy na koy indi.
Daam mooy sama premier, maa ko jàngal bëre, sama keppaar la jógee. Dama ne daam maa ko jëm 100 ans, daam maa ko jàngal bëre, sama keppaar la jógee. Wax non, wax man du ma tudd daam de, déglu wax ma fi.
Barke Yàlla.
Ñun wax ñu déglu man daam.
Dañoo fan waa Grand koo ci dëpp.
Kan moo fan waa Grand Zarko ci man la nekkoon géej, wax ma dana waa yow da ngay laaj naan yéen mënuñu wax ak yéen.
Yoff? Dañoo dëkkuñu fi mais dañuy ñëw
Ay lonko lañ de.
Yéen xam nga yéen mënuñu wax ak yéen.
Non, ay lonko ngeen, du ngeen bëre comme du ngeen bëre. Rafetal leen ko rek comme du ngeen bëre.
Kii wulul tas
Léegi fu may ñëw mooy yéen ñaar yéen a bokk question bi.
Waaw. waaw. Waaw.
Sa Thiès Zarko, nu ngeen waajale bés bi?
Sa Thiès Zarko, ah lu ñuy ñaan.
Am ngeen combat de.
Non, nekkul combat parce que Zarko yàgg na am ay combat. Est-ce que comme ñun bés jaaxaluñu. Sa Thiès moom la bés bi xam nga toll foo xamante ne est-ce que ñun ay Sa Thiès bu bés bi da ngaa dépassé na Sa Thiès tey jii nii.
Da nga ko dépassé. Ah bon?
Ci defet la jógee. Ama seen ko jàpp jàpp ba mu dëgër takk mu baraaka ko mu bañ mu dellawaat ko.
Lu leer la Zarko dina ko daan daan bu yomb moo la ko tey.
Te bu ñëwee day indaale loolu defet bi.
Zarko dina ko daan daan bu yomb.
Fan nga ko teg?
Loolu ne fu ma ko teg, xam fa laa ko teg. Xam nga nekk si cadre bëre wala dara. Mais dama xam ne xoolal Zarko.
Boo ko tegul ci bëre foo ko teg?
Loolu may nga Zarko dina ko jumloo nax ko nax bu yomb daan ko. Amee ne nekkul nga lamb nga nga Lamine nga lamb dafa évoluer quoi. Nga tey bu jël kay lamb grand bi nii xam ne ay temps la à l'époque. Est ak léegi bokkul ah grand.
Waaw, du benn.
Dafa évoluer.
Waaw.
Non, du benn.
Yow fexe
Du benn. Te grand bi mun nañ def technique. Lamine, li muy wax dëgg la, grand bi mun nañ def technique yoo xamante ni Lamine, kii mun nañ def technique yoo xamante ni seen i jamono musul gis mbër def ko.
Dama ne man grand
Non, ñëw leen ma ci Sa Thiès Zarko.
Waaw, fa laay ñëw. Mooy fa laay ñëw, man damay jox exemple rek. Grand bi dagg sama wax.
Waaw.
Xam nga grand warul dagg sama wax. Ma ne Lamine, xool Lamine, nga tey signature bi Yàlla moo def ndox bu sedd rek. Gi nga ñun ña doon dem si signature bi demuñu. Signature Zarko bi ñu waroon dem demuñu, mais Zarko moo ñu yeb.
Mooy lan bàyyi luy
Non, damay déglu moo damay déglu ma ne signature bi ñu waroon dem demuñu.
Waaw, dama génn ndox mu sedd.
Non, damay déglu moo la gi nga grand yow, gi nga grand yow, gi nga grand instant bi yow day mel yow géej waaye ngay waliyaan si instant yi dégg.
Waaw, dëgg la.
Non, damay déglu mais ñun grand la ñu am. Non, damay déglu, ñun grand la ñu am.
Waaw, man Parcelle laa am.
Damay déglu moo
Man Parcelle laa am. Fa njaago ba ne Parcelle laa am. Ma wax waxi grand yow.
Tey grand
Man Parcelle laa am, ma wax waxi grand yow.
Yow fi nga toog nii rek grand
Man Parcelle laa am.
Yow kon da ngay
Dama ne Parcelle laa am.
Boobu mu toog nii rek grand ko moom.
Yéen amu leen géej. Waaw, ñun ñoo moom géej geek Yoof.
Géej
ak
Boo ñibbi da ngay jaar Grand Yoff de.
De waxuma la déggoo li ma.
Grand bi ay kii la jaar ay grand
Grand Yoff dama fay nodd. Dama ne Grand Yoff damay ñëw nodd foofu.
Ah, nodd moom jàmm la.
Waaw, déggoo mi ngi lan laa la.
Aywa, ñëwal ci combat bi, ñëwal ci combat bi.
Ba grand bi.
Non, continué leen Sa Thiès Zarko.
Dama ne gis nga Lamine.
Waaw.
Sa Thiès ak waa Guédiawaye ñoom Lamine Golo mafia bi xaw ma jaw la nag ñun umpale wuñu Zarko, xamuñu Zarko de, ñun Zarko ñun ñoo ko xam. Lamine. Barke Yàlla lu garaaw laa lay wax, Zarko daa mun bëre de. Zarko dafa mun bëre de, gis ko noonu.
Sa Thiès Sa Thiès Guédiawaye la dëkk nga Guédiawaye seen code moo waas
billaay dafa mun bëre. Sa Thiès balaa muy comprendre mu jàppante ak Zarko.
Déggatu leen si lamb.
Man lu may ñaan Zarko Yàlla may ko wër nii nii ak nu mu nekkee en forme nii ba jour combat bi nga xool.
Faytoo la.
Waaye bu deful ndànk saa yi dina ko daan ba ñibbi te du comprendre.
Lamine gi nga
Mais moo leen daanoon de.
Waaw, moom moo tax na combat bi du yomb.
Ah.
Waaw. Ba pare ci defet, ba pare moom si defet la jóge. Ci defet la jóge te combat bi waaye lu mu jaral waa Guédiawaye jaral nañu lu ko raw. Zarko day daan. Daan rek lañ soxla, amul leneen.
Man kay jël bu yomb bi kii wax moom a jaaxal. Bi Vengo la wax.
Parce que loolu la gis.
Zarko si ay bidéom la.
Loolu la gis.
Zarko si
Lamine instant lamb grand instant bii nii biddiw bi dafa tàkk de, lu leer laa lay wax si ñun si ñëpp ku si jël combat da ngay daan, lu leer laa lay wax. Te Sa Thiès moom balaa muy comprendre day tëdd ba pare. Xam nga ñoo di dóore loolu lépp ay mbir la. Yow Sa Thiès xam nga ni bu taxawee Zarko nii di ko dóor Ñoom ñaar
Sa Thiès handicapé la.
ko neex wax.
Sa Thiès handicapé la.
di ko dóor.
Gis nga yow mii.
Ñun xam nañ lépp, ñun Sa Thiès handicapé la.
Sa Thiès balaa ma doon ne Lamine Sa Thiès balaa ma dugal ko si teen moom Zarko nga xool ñoom ñaar si teen.
Waaw.
Sa Thiès ak Zarko si teen nga xool nga ban yuux ngay dégg après. Affaire du ay nit yi wër la nii nga yor ay micro di wax de.
Non, xam nga Sa Thiès nag du gan ci yéen.
Billaay.
Bu nekk naan ay Sa Thiès.
Sa Thiès doon gi nga
Non, non,
Sa Thiès du gan ci yéen.
Gi nga Guédiawaye benn yoon la ñuy yeb. Te dootuñu yebati. Lu leer laa lay wax.
Géejawaay benn yoon la ñuy lab yàpp te du ñuy lab si lépp laa la wax. Gi nga grève barki leeru alxuraan laa la wax. Gi nga Non.
Kon yéen benn defar ngeen am Géejawaay.
Ah.
Benn defar ngeen am Géejawaay.
Yow Géejawaay suñuy noos lañu nga naan ma Géejawaay, yow Géejawaay suñuy noos lañu.
50 Cent fa la dëkk.
Kame 50 Cent ay mbër yu yàgg yooyu nga naan ñu ay 50 Cent.
Guy gi fa la dëkk.
Ay mbër yu yàgg.
Ay mbër yu yàgg yow nga ay mbër yow mbër yoo xam seen vidéo fay na si làmb, yow ñooñu nga ñuy tuddal.
Zarko bu bees.
Ay ñoo xam seen kii.
Borom boobu dëmm bi Zarko bu bees.
Grand. Loo si wax?
Bul wax Zarko bu yàgg bi, bu bees.
Dee leen wax rek lamb, dee leen wax rek.
Bopp si ndax bu nee ba dóor Day xam ne am na
Laay bu fekkee mën ngeen a wax ba nax ñu ci làmb wala ba ngeen ñoo xam làmb. Ku ñu wax rek dañ leen màgg leen rek, yéen xale kay yéen baa ngi noonu.
Ñoo ko fa am naaj.
Dama ne tubaab naan la route est long, maanaam yoon bi dafa gudd, yéen ay gone ngeen kay, yoon baa ngi noonu, dem leen rek.
Gi nga ndaw du jàmmat. Ñun toll ñu fu ñuy jàmmatee.
Dem leen rek.
Ñun bu méttee sax duñu sëqat.
Kii moom xam na Zarko, seetaan na ko mbapat, kii xam na Zarko.
Kii Zarko doon ko yónni parcelle nga muy dem nga may nii.
Ay ponkal
Kii moo la may nii. Yaay Zarko Kii xam na Zarko bu baax ay
Église gi nga Zarko lu mu doon. Ay ponkal la ko jàpp ma mën na leen ci ay seconde.
Yow
Terrain église billaay walaay.
Est-ce que ça va?
Mu taxaw di seetaan.
Man xaw ma tëggkat bu sabar ngeen, xaw ma tëggkat bu jéem ngeen. Yéen bàyyi leen, yéen ay bàyyi leen wax.
Ah, grand grand.
Non, vraiment vraiment ay kii xam na sax yéen man yéen wax loolu, mais Zarko du ko wax, naan du ko wax, dégg nga, barke Cheikh Diong du ko wax, barke Sëñ Touba Mbacke, Cheikh Diong du ko wax.
Grand yi dañu logal yow.
Waaw.
Ama neex
Nga logal waa Grand.
Demal.
Doomu dangu ak ama neex am na lu leen di xaar
Li wax Sëñ Tuubaa rek moo tax loolu moom du ma ko mën a wax dara quoi.
Doomu dangu.
Doomu dangu Youssou Ndour a ngi koy xaar.
Mbott sax du ngeen ko toj kar, dama ne mbott sax du ngeen ko kar, waaw.
Si bosé
Doomu dangu.
Non, man dictionnaire bi wax Sëñ Tuubaa rek moo tax.
Muy waajal.
Waaw, muy waajal, waaw.
Yooyu da Dama ne yooyu da ngeen koy dem wax yi ñu jógee Touba wala ñu jógee Kees Tul,
Muy waajal bu baax. Yàlla may ko ndam.
Bàyyi
da ngeen koy dem.